Ti mbégte, kontaan dama baax a baax, ñamati mbégte baax. Maa ngi toog Eumeu Sène Junior, di ndaanaan ci lamb, di ko xamante saa bu ñëwee ci lamb def ci ay jaloore am solo lool lool. Mais Eumeu Sène Junior, lamb ji man tout le temps daa manqué ay poids lourd, mais am nga ñoo xamante ne tey ci lamb war nga mën a bëre ak ñoom tey, loo xamante ne tey ay combat yu neex yoo xamante ne tey, parce que tey lamb fu ma ay poids lourd, mais yaa Gris 2, pourquoi pas?
Maa Gris 2, comme Gris 2 moom, xam nga moom la carrière moom da ko jël teg ko bëtam ci kaw rek, fula dong la moom nangul bëre gaay te waaye li mu bëgg mënul nekk, gaay duñu bëre ak moom te bëriwul ak ñun.
Dëgg
Daa war a bëre ak nit ñi. Gris 2 dafa war a bëre ak nit ñi. Bon, yow yaa ma laajee foofu, moo tax ma tontu loolu noonu.
waaw, mu ne ma dugg foofu parce que damaa xam ne yaa Gris 2 ay ñoom doomu daangu yéen bokk même génération.
Mooy il faut que mu bëre. Non, merci, voilà. Mais faut que ñu bëre suñu biir, il faut ñu bëre suñu biir.
Dëgg la,
Loolu moo fi nekk, il faut gars yi ñu bëre suñu biir. Mais doo jékki-jékki rek bëgg a tëb say moom. Gris 2 boo calculé ay combat am yëpp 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 yëpp, bu matee du matu mën na 12 wala mën na 10 combat nga bëgg a nekk au sommet. Te bu njëkk da ngay def 20 ay 20 et quelques combats soo ko nekk au sommet.
dëgg la de.
Nga def 10 combats bëgg a nekk au sommet.
Et puis tamit ak adversaire yi nga bëreel ci lamb.
Gars yi ne ci ay 17, 18, 19.
Waaw,
Waaw, yow suma waay mooy loolu noonu. Mais ñu ngi koy ñaan siyaar di ko ñaanal jàmm, mais dañu war a bëri ñun ñëpp suñu biir.
lamb dëgg la,
Xam nga lamb ji manqué wul ay punkal la, manqué wul combat yi dafa war a taxaw. Mais tamit xam nga rek yaa ma neex bi ak waaw, suma doom fii laa koy jaarale, suma mbër fii laa koy jaarale, loolu moo fi nekk.
dëgg la.
Mais tamit même Gris 2 su ñëwul, Gora Sock mu ngi fi, Garga 2 mu ngi fi, Caatu Yoof mun naa ko may Caatu Yoof mun naa ko may sens.
Dëgg la.
Même booy bi champion la, booy bi nekk Yaraax, pas Caatu Yaraax, Wës Jàmbaar, booy yëpp mun naa la may sens.
Caatu Yara, Wus Jàmbaar.
Ay lamb yu neex la.
Mais yaa Wus Jàmbaar wax nga dëgg tamit de.
Barke suñu ba am ay combat yu neex la, te booy ay champion lañ, ay ndaanaan lañ, xam nga ay ndaanaan lañ bu baax a baax a baax.
Dëgg la de, dëgg la de,
Il est temps gars yi ñëw bàyyi ñu xel bu baax a baax, ñu bëriwaat.
dëgg la,
Xam nga ku ci mel ne Alburax, ñu leen tàllal suñu loxo pour ñu ñëw, xam nga tëgguñu gars yi, ñu bëree gars yi bu baax a baax a baax a baax.
dëgg, waaw, dëgg la.
Xam nga di nuyu Ikrim Faram, di féliciter Pambaay, di encourager guy gi, di wax de làmb amul solo, ñun ñëpp benn lañ.
Waaw, yéen a bokk ndey, yéen a bokk baay.
Gars yi lu rafet rek lañ xam, lu baax rek lañ xam.
Dëgg la.
Mais tamit mbooloo dafa am solo, mbooloo mbooloo.
Waaw, dafa am solo, mbool dafa am solo, dafa am Mais
Soo xoolee Pambaay combat bi ni ko gars yi ëmbee, Yàlla suñu borom faaw mu rus ci kenn.
waaw, surtout loolu. Waaw, dëgg la.
Te li nit ñi doon xalaat, yaakaar naa mos nga ma romb rek nga may wax ay affaire repère, ma ne la dafa bëgg contact, du kuy perte repère.
Waaw,
Dafa bëgg contact, chaque jour mi ngi woon fii di contact. Man sama yaram bi gis ni mu noo sonal nii sax mënu ma def dara, contact boobu moo ma jàpp.
dëgg la. Waaw,
Booy may gaañu de, xam nga.
dëgg la. Waaw,
Mais la école de Mor Fadam kenn moomu ko, du papaay kenn, du yaayu kenn.
dëgg la.
Mor Fadam suñu papa la ñun ñëpp.
Waaw,
Moo fi def lu doy waar, créé fi, tàggat fi ay xale.
mais kii, mais dëgguma la sax. Dëgg la.
Waaw.
Mais guy gi dafa mel ni si combat moom Ada Fass dafa mel ni ku wéet, parce que équipe bi gisuma si ay man ay ñeneen laa gis fekk ñu ànd ak guy gi ah.
Waaw, ñi ànd ak guy gi am na ñu ci nekk ci écurie bi, am na ñoo xamante ni man mi sax xaw ma leen, mais peut-être bon jàpp naa ne xanaa erreur bu mu def la loolu, jàpp naa ne xanaa erreur bu mu def la, xaw ma nag, mais bon kenn yéenewul kenn safaan.
Waaw, bébé guy gi laa gis, Lores laa si gis.
Waaw, kenn yéenewul kenn safaan.
Dëgg la, dëgg la,
Pambaay paa ngay bëre léegi, xam nga yaa may di xam nga di ñaanal écurie bi gars yëpp, xam nga ñu ne si jàmm bu baax a baax a baax.
dëgg la,
Di nuyu staff yëpp, di nuyu staff yëpp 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 yëpp.
Amul arrêt. Ama champion la ñuy topp, amul arrêt, day daw.
Waaw
Borom xol kii xolu jamaa la yor, barki Seydina Mohamed. Bu lekkul si làmb tey am xaalis feneen, barki yonent Yàlla Mohamed.
waaw, moom borom baax la suma
Kii dafa yéene ñëpp jàmm.
billaay,
Affaire mun na métti nag, mun na tar, mun na métti nag, affaire góor la. Mais kii dafa yéene ñëpp jàmm. Heure bi waroon na fekk tey heure bi mu nekk millionnaire si làmb wala milliardaire si làmb. Billahi wala, mais Yàlla da ko def fu mu nekk, Yàlla da ko defal jàmm. Yàlla may la jàmm, jantal grand ngi ne.
yow kii kenn du yow. Xam nga mi ngi noonu, ñun ñëpp ñoo bokk lu ñuy wut, ñun ñëpp ay frère lañ.
dëgg la.
Parce que boobu toog suma wet nii mooy fif seen numéro 2, xam nga ñun ñëpp ay frère lañ.
Waaw, moom dara na la.
Booy am combat fi, Yàlla defal leen ndam. Cheikh Super Jamono, Billy Boy, Boy Pulo, Boy Ndiago, ñoom ñëpp.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Mais seen frère guy gi, seen frère guy gi indi jëlee leen ko, ngeen indi ko, ngeen liggéey nekkaat ci entraînement yi, parce que fii ngeen ama.
Loolu ñi ngi ciy waxtaan, bu suñ borom dogalee mu antu rek, parce que bari na ay nitu géejawaay yoo xamante ni da nga leen di woo, loolu lañ lay conseillé, loolu lañ lay xamal.
Dëgg la,
Te ñun tamit soxoruñu, te xam nga yéene wuñ ko safaan.
dëgg la.
Bon, am na porte yoo xam bu ñu ko ubbalee rek ñun ñëpp dinañ nekk ci jàmm.
Incha Allah rabbi.
Mais tamit am na loo xamante ni mënoo ko forcer by force. Waaw, am na loo xamante ni faaw doomu aadama ubbil la ko, nga mën ko am, nga am accès boobu si moom.
Dëgg la,
Mais bu la ko tëjalee tamit, bon, da ngay jàpp ne xelam foofu la toll rek. Mais ñun ñëpp équipe bi fii, ñun ñëpp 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 gaa yëpp jàmm lañ yéenante, barke Serigne Bamba.
dëgg la. Parce que keroog kon Ada Fass ba mu ñëwee ñëw ci làmb ji su meeku nga xool guy gi lu mu faible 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 ci làmb am na lu daan Ada Fass.
Su waajoon tuuti tuuti rek Ada Fass, tuuti Ada Fass du ko daal, tuuti rek bu ko waajoon, barke Serigne Bamba, tuuti rek.
Dëgg la,
Mais xëy na loolu destin am la, mënul ñàkk ci moom.
Da nit lu mënul ñàkk ci yow faaw dafay am. Xam nga ñu ngi koy encouragé di ko ñaanal wér-gu yaram comme neen dafa tawat, suñu borom defal ko jàmm ba mu reprendre ay entraînement am bu baax a baax.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Di nuyu staff école de Mor Fadam bi yëpp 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 yëpp.
Waaw,
Xam nga Junior moom mi ngi fi, Junior moom mu ngi fi ak ay frère am.
waaw,
Xam nga joobandoo, xam nga yëkkateendoo, dóorandoo. Man ba ma fekkee fii, xam nga ak boo yëpp benn lañ.
dëgg la, dëgg la.
Contact sóoruma kii daan ma wala kee daan ma.
Waaw, fekk nañu fi sànq bi leen di contact xale yi di leen jàppale.
Waaw, man damay def rek. Non, man damay def rek. Sama yaram dafa tëni, dama billaay wala dama sonn, dama tooy, mënuma fournir, mais naa jàppante. Xam nga booy am combat instant bi man awma droit, awma droit toog seetaan leen.
Dëgg la,
Man dama ak lu mun am dama war a ñëw. Xam nga mooy loolu noonu. Donte man su ma lekkul ci làmb, ñoom man ak lu mun tam man dama war a ñëw.
dëgg la.
Waaw, nekkul na ñëpp ñoo war a tekki ci làmb.
Waaw,
Ñii mun nañ lekk fii, ñii lekk fii. Xam nga àdduna loolu moo fi nekk. Ñii mun nañ tedd fii, ñii mun nañ tedd fii.
mu mën tey defalee.
Voilà. Te làmb dafa bëri ay porte yu mën a teddal nit.
Dëgg la. Waaw, bari na porte de.
Barki Sëñ Bamba.
Am na ay bëri bàyyi fi ay victoire am solo, bàyyi si lamb dem seen yoon.
Bamba làmb bari na. Ambulance ci luñ ko gisee, ci làmb la ko Malick Gall gisee, ci lay amee teraangam ba léegi.
Dëgg la de. Waaw, dëgg la.
Te pourtant làmb ko teral, mais pourtant turam ci làmb la génne.
Waaw,
Làmb bari na ñu mën a teral, ñu mën a teral bari na lool. Elton mi ngi nii, teraanga bi muy am du ci lal takk ngeem la koy amee, mais pourtant turam ci làmb la ko amee.
Trop
Mu beneen mbër, keneen ak keneen ak keneen ak keneen.
dëgg la,
Xam nga làmb bari na ay porte yu nit mën a génnee ba suñu borom teral la. Xam nga man maa ngi EDK, superviseur laa si EDK yëpp.
dëgg la.
Di nuyu DG Demba Ka, di nuyu suñu personnel bi yëpp yëpp, superviseur yëpp, François ñu koy siyaar, Père Diène, xam nga di nuyu ñëpp, suma binam yëpp maa leen di siyaar, di leen ñaanal jàmm.
Ndeysaan, dëgg la.
Di nuyu EDK yëpp yëpp yëpp.
Mais saa bu combat bu xel dal gën na dal, bu amee combat day gën a métti ci gars yi de.
Non, bu ñu amee combat, DG Demba Ka dañu toog mun nañu boo amee combat dinañ la jàppale bu baax, puisque boo nekkee roi des arènes, EDK moom roi des arènes.
Ndeysaan, waaw waaw,
Te vraiment nit ku baax la, xam nga nit ku am misère, nit ku bëgg liggéey la, kooku ku état war a jàppale la.
dëgg la, dëgg la.
Bilaay walaay ku ay waay.
Mu ngi ñëw àll téléphone bi,
Pause, téléphone maa ci Matar, pause.
mu ngi lay àll téléphone bi, wuy leen fële,
Mi ngi ci Matar, demal.
demal téléphone baa nga fële ci làmb.
Non, bu fekkee bu fekkee ma jéem a juraat ñeneen, mais ñii dañuy réer. Chaque instant dañuy gën.
Waa nee nga sol daal yi. Dëgg la, ñoom ñëpp ci staff bi lañ bokk. Ñi ñooy solal daal yi, ñi ñooy yor téléphone yi. Ñi
Sama ñaari doom lañ, mais bi may boobu ma wut yeneen doom, ma jéem a am yeneen doom, ñii dañuy réer.
dañuy
Non, ñii dañuy réer, ñii moom gaañ.
dëgg la de,
Barke Sëñ Bamba, da ngay jékki rek gis leen fii. Ñoom ñaar ñii da ngay jékki rek gis leen fii tey.
dañuy jëf cëpp ñëw fii, dañuy bëri ji, xam nga loolu virus da leen di dugg de.
Ñekk-jekk rek ne fi tel mukk ci àdduna. Yàlla bu la Yàlla dégg. Yàlla bu la Yàlla dégg Fall, barke Sëñ Bamba.
Lamb daa metti.
Melentaan mat na ko ñaw kat de. Kat de yow rek la woo. Merci.
Melentaan mat na ko de. Mais lamb ak loolu ñu ànd, xam nga géejewaay tey damay naan géejewaay bu ko ci dëkk boo xam ne ci li muy produire ci làmb ak li muy génnee ci ay xale, ci ay ndaanaan, kenn xamul nu mu toll.
Waaw, bilaay.
Kon boo dañu war a bokk ndey bokk bàyyi, di yéenandoo, di xàccandoo, di dóorandoo.
Bu baax. Alburax tamit mooy suñu Gaston Production, mooy suñu jàmbaar.
Dëgg la,
Alburax mooy suñu lépp parce que Guédiawaye la bokk. Le temps tamit mu gëstu mbër Guédiawaye dëgg gaay bu baax a baax a baax baax.
dëgg la,
Parce que xam nga suñu borom dogal na, Yàlla suñu borom may na leen ko. Bon, kon jàppale seen ay rak rek moo fi nekk, lu leneen.
dëgg la.
Waaw.
Mais le 21 Balla Gaye.
Combat bu neex ngay gis. Ñaari taxawaay yi ma gis koroog lamb la.
Waaw,
Non, man maa fi taxawoon ma ne Balla Gaye su ma doon moom dinaa tabaski Yàlla, mais ñaari taxawaay yi ma gis koroog su Balla Gaye contacté, Balla Gaye bu amee tuuti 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 doole ak vivacité bu nga xamante ni mu ngi ci moom, day manœuvrer par force, day def parce que du nit kuy xaar, mënul xaar, day manœuvrer.
dëgg la.
Te Tapha da ngay gis na des fois ay combat am daf ci yéex a nekk.
Waaw,
Balla bu liggéeyee ci première minute yooyu noonu, waaw, nit musiba mën na am
musiba mun na am de. Ak Tapha Tine poids bi mu jëloon, est-ce que poids mën nga ko vider ci feeg le 21 jours loo xam ne 2 semaines moo ci des?
waaw. Poids bi boo xoolee Tapha Tine da nga naan dafa wàññi poids. Boo xoolee Balla Gaye bi ñuy tuus, yaa ngi xool tànk yi yëngatuwul sax def ko, ngi xool tànk yi.
Waaw waaw waaw,
C'est-à-dire ñun des fois dañuy wax si dara, nit ñi dañuy yaakaar ne da nga méchant wala dara, or que non, da ngay xool ñaari mbër yi seen athlète ak impact bi ñuy joxe ci seen yaram nga xool.
dëgg la. Impact ba ak keroog li ñu woon signature bi.
Mais boo xoolee Balla Gaye bu koroog bi, xam nga da ngay xam ne Balla Gaye bii nekkul ne moom lañ doon gis ay un mois si ginnaaw.
Waaw, man keroog, waaw waaw, surtout loolu. Waaw,
Non, du caaxaan, dafa changé bu baax.
ci kon athlétisme dama ne sa Balla Gaye moo gën a taxaw.
Billaay wallaay, dafa changé.
Waaw, moo gën a taxaw quoi ci man.
Waaw, ba pare Tapha Tine ku ne xam ne ni mënul communiquer, mais Balla Gaye mentalement dafa dominer Tapha Tine actuellement.
Xaw ma nag sama xam-xamu gàtt rek laa wax. Waaye Tapha Tine ñeme na Balla Gaye, est-ce que?
Mentalement Non, man na côté boobu du ma si wax parce que dama naan Tapha Tine boo xoolee musul def signature contrat diminué.
C'est kër nu yuuxu arène ba ak kër nu mu ñëwee Balla Gaye agressé ko.
Même arène ba, même arène, même arène ba, barki Serigne Bamba, même arène ba li Balla Gaye waxoon, Balla Gaye moo gënoon nekk ka Tapha Tine, même arène ba.
Waaye Tapha Tine am na lu muy sóor ci Balla Gaye lu mu waxut nii.
Non, moom naturellement mbay moytul tuuti.
Mbay moytul écart.
Demal nga toog. Oh mbay, xam nga yaa ngi dégg. Barki Serigne Bamba, même Tapha Tine dafa nekk mbër bu nga xamante ni ah maanaam comme kon kaddu waxal ma wax nii.
Waaw.
Du forum.
Du forum quoi.
Yàlla xam ne ay kaddu nii, joxante kaddu, wecconte kaddu nii, du forum.
Xeex Tapha Tine diibut wala bëre bi diibut.
Non, dafa jeex te Balla Gaye ni muy xeexee noonu lay wàccee dem bëre ji. Lamb ju neex la fi mu toll nii, man de joxatuma kenn favori, lamb ju neex la wax dëgg yàlla.
Dëgg la, mais Bu nga téye benn saison bi daal.
Lamb ju neex. Waaw, non, instant bi saison bi moom tëj na, instant bi moom bu ñuy bëree déwén, waaw, préparé pour déwén, affaire yooyu noonu.
Incha Allah.
Bon, di ci bon woo waa EDK yëpp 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 yëpp, parce que KP bu ñu amee combat dinañ démarche, ñoom tamit dinañ bokk ci sponsor yi.
Incha Allah.
Waaw, di nuyu EDK yëpp, di nuyu Malick Ka, frère Demba Ka, ñu ngi koy siyaar bu baax.
Incha Allah.
Xam nga, di nuyu personnel EDK yëpp, surtout bu Guédiawaye bi mooy suma feef, moom laa xam, maa ngi leen di siyaar bu baax a baax. Nuyu EDK yëpp nag, fépp ci Sénégal foo EDK nekk ak bitim réew na xam ñu ba Gambie ba fépp. Waaw, ñu ngi siyaar ñëpp, xam nga, di wax ne fi seen numéro 2 na ko gars yi jël tamit bëre ak moom. Champion la. Waaw, champion la, na ko gars yi dafa war a bëre wee. Xoolee nekkoon na Pikine, mais actuellement dellusiwaat na.
Mu ngi ci entraînement yi saa.
Non, si dafa bëgg entraînement sax, boo xoolee mook Cheikh Super Diamono tout le temps.
Waaw.
Ñu àndi dunya dóor waar, affaire yooyu noonu. Booy ay booy yu ñeme lañ quoi, booy yu Yàlla leen yàlla def champion ñoom ñëpp, incha Allah, ci barke.
Lañ dañoo bëre.
Mais ñu ngi kontaan ci yow tamit, xam nga, di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax a baax, di wax ne xam nga jot amul, mais souvent yaa ngi ciy xaj-xajal gars yi, di la ñaanal jàmm, xam nga, di wax ne micro boo téye yàlla na ko yàlla suñu borom ful, suñu borom ful la yow tamit ci barke Cheikh Ibra. Di wax ne magal gaa ngi ñëw. Waaw, di waaw, ñu Baye Fall la ñu waaj bu baax a baax a baax, borom defal ñu jàmm, ñu takku jóg, gars yi dem ak jàmm, digg ak jàmm. Di nuyu sama jigéen, sama sang, soxna May Fall. Waaw, di ko siyaar bu baax ak borom këram si Sidi Diop, di leen siyaar ñoom ñëpp.
Baye Fall la moom.
Di ñaan waaw, ñun lu Cheikh Ibra amul bëgguñu ko, lu Cheikh Ibra amul bëgguñu ko. Ñun Seera Fall, Ndar Fall dong la ñuy topp. Di siyaar sama sëriñ Sëriñ Cheikh Bintou Fall, maa ngi koy siyaar bu baax, di siyaar ku luxum Baye Fall, di nuyu ñëpp, di ñaanal équipe bi aussi, gars yi nekkaat ci jàmm bu baax a baax ci barke Cheikh Fall. Aja.
Jërëjëf.
Aja.
Jaajëf.